Yal na leen Yàlla kàttanal. Mooy ñi doon yëkkati xasida yi léegi. Sëñ Abdou Khadir mi bokk ci seen biir, man miit ma bokk ci seen biir. Bañ koy tàmbali ay kopp ak i kaas la woon, ba tey mu mën a demee nii, ñu mën a yëkkati million yot sëriñ bi. Kon ñu ngi leen jaajëfal. Beneen bi mooy section yi nga xam ne dañoo yokkuwaat ci daayira bi. Ginnaaw bi donga yi sosee, ñoom ñu ñëw yokku ci sof si section yooyu, ñu ngi leen di jaajëfal. Mooy ñi fi wàcce léegi, seen taxawaay, ku amul woon Pastef danañ la yokk Pastef. Sëñ Abdou Mbuub ak ñi nga àndal, ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Yal leen Yàlla fay. Seenub liggéey ñëpp gis nañ ko. Waxtaan nañ léegi ba yëkkati addiyey million ngir ñu joxal leen ko sëriñ bi. Ba noppi nii, maanaam dañoo rus ci loolu, ndax sëriñ bi li muy def ci daara ji, loolu ñu koy jox matu ko juróom-ñaari fan. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye ànd ak loolu lépp, sama mbokki bopp yi nga xam ne ñoo fi teew, Sëñ Muhammad daaneel léegi, di doom ci kër gi, di fi sët, di fi lépp, waaye bokk ak ñun lépp, nga xam ne lépp lu ñu nekk ñu gis ko ca. Bu ma ko tuddee, tudd Cheikh Ahmad Bamba Lo rek, ñi ci des ñëpp tudd naa leen. Mbokki jàngalekat yi jóge Louga yëpp ak mbokki ndongo yi fa jógee, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Jaajëfal waa Mboro, ndax bi section yi di yéeg, dama ne woon section Mboro daa war a yéeg, dañ ko fàtte, waaye kenn demul ñu des, ndax daara ji taxaw ngeen ko, taawu ngeen ko, boot ngeen ko, rogganti ngeen ko. Yàlla leen Yàlla fay. Waa Touba Tawfekh, kenn demul ñu des. Miftaaxul Muna wusul, sama digg ak ñoom yàgg na lool te yaatu. Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla leen Yàlla fay, Yàlla Yàlla dëgëral. Li may wax, am na ñoo xam ni moom ci jataay bi danañ ci déggante bu baax, li gaa ñi di wax connexion, danañ ci am connexion bu baax. Yàlla leen Yàlla fay. Bari na lu ñu fi fekk. Bokk yi, daayira Nahju dañoo am lu leen tënk. Dañuy wax ni fu ñu daje dañ fay joxante bind. Bind boobu nag, kenn koy waajal ci mbooloo mi wala ñenn ci mbooloo mi, jox ko kenn mu jàng ko ñu dégg. Léeg-léeg nag, saa suñ teewee fii, danañ ma koy faral di jox, ma di ko jàng, nit ñi di ko dégg, waaye du man may waar mbooloo mi, waareewu ma. Ñu toll ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar la. Mu mel ni bu ñuy jàngat, dañuy wax ni jamono jii ñu toll, ña fi tolloon wala ñi nekkoon ci suñ ginnaaw, bi ñu amee ay jafe-jafe, dañoo gestu woon. Ba ñu gestoo, am na ñuñ xooloon. Kon day mel ni ku fi mas a jaar rek, wax nañ la ni la xoolal diw. Bu fekkoon xoolal diw du am, duñ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal ña la jiitu woon. Mu mel ni saxaaba yi am na ñuñ leen xoolloo woon, waaye biñ fi jógee, ñi toppoon ci ñoom am na ñuñ leen xoolloo. Kon jamono bu ñu jaaxlee, ñun naka lañu war a def? Mooy dañoo wëlbatikuwaat, delluwaat xoolal ñi ñu jiitu woon nan lañ defoon. Sëriñ Tuubaa ne woon na saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, kon dañoo war a gëstuwaat, xoolaat saxaaba yi. Jamono ji yàqu na. Dañu ne wax nag ni jamono buy yàqu, mën nañ ni juróom yi du ko jéggi, wala bu ko jéggee yi moo cay ëpp solo. Bi ci njëkk mooy yàqute ci wàllu diine, crise ci wàllu diine. Am nañ ko, ku ne xam na ni fa ñu tegoon diine démb ak fi ñu ko teg tey wuute na. Donte ni ñu sonne ci diine léegi di ko wax, di ko yëkkati bañ koy dégg, mën nañ ni mën naa am eggu fa woon, waaye nañu jàppe woon diine ci ay xol ak niñ ko jàppe léegi wuute na. Kon crise ci wàllu diine am na. Waaye ñu ni crise ci wàllu diine bu amee, lu muy jur? Crise ci wàllu jikko, ndax diine jikko lay jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fi ba dem, lim doon jàngale lépp mooy jikko ju baax. Nan la nit ki di def ba nite, nan lay def ba wàccoog boroomam. Waaye jikko yooyu bu feebaree, li muy jur mooy lan? Mooy maanaam sunu société, seenu politique day feebar, maanaam seen siyaasa. Politique bi bu feebaree, fa muy mujj mooy lan? Mooy société bi mooy feebar. Bu société bi feebaree, dañuy am nag léegi benn feebar boo xam ne bu ñu sonal lay doon, mooy crise économique, mooy jafe-jafe ci wàllu économie la ñuy am. Yii ma tudd nag, na ñépp xool li ma baaxoo wax. Bu fekkee ñu ngi koy gis, xayrul. Bu fekkee gisuñu ko, ñoo xam ni kon daa amul, ñépp naan ma waaw. Bi may njëkkee mooy diine ji. Mbokk yi, ndax ñi ngi pratiquer diine niñ ko war a pratiquer? Jàkka joo dugg, ñaata nga fay fekk? Ñooñee nga fay fekk, nan la ñuy dundee ca jàkka ja?
Mbokk yi, ban pas-pas lañ yor? Ndax suñ pas-pas dëgër na ba mel ni bu Seyxul Xadim mi nga xam ni bu doon tàmbali lu muy tàmbalee, balaa moo door rek, li ngay njëkk a gis ci ay waxam mooy jaamub Yàlla, liggéeyalkatu yonent bi. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu, waaye yaqulu man laysa yasaalu yaxmadu maliku Abdul Xadimi Ahmadu. Kon ndax sunu tawxiid boobu, ndax ñi ngeeg moom? Mbokk yi, ndax doyloo nañ Yàlla dëgg-dëgg ba lu dikk ci ñun ñu delloo ko Yàlla? Bu dee mi ngi fi, amul benn jafe-jafe, waaye bu dee nekku fi, nañ xoolaat suñu ginnaaw, ña ñu jiitu woon, luñ ci am ñu jëm caa roote. Mbokk yi, jikko yi yàqu na, jikko yi yàqu na ci anam yépp. Mbokk yi, bu ñu demee ba góor wëlbati boppam, def boppam jigéen, jikko yi yàqu. Mbokk yi, bu ñu demee ba nit doomu aadama att na yëkkati feebar di ko wàll moroomum nitam boo xam ne da koy lor tey ko yàqu. Mbokk yi, bu mënee dem ba ab taalibe mën a diingat ki nga xam ni moo fi toogal, jikko yi yàqu na. Waaye mbokk yi, bu demee ba ñeme woo xool page Facebook wala benn page ci internet bi ndax ay saaga yu ñuy saaga kilifa, jikko yi yàqu na. Mbokk yi, bu ñu demee ba liñ daan wax théâtre di ko seetaan ci télé yi, mënatoo cee seetaan benn juróom déggoo ay saaga, jikko yi yàqu. Mbokk yi, léegi nañuy saaga ci digg penc te kenn waxul. Ah, bu dee am ñu may dégg, bu dee am na, ñëpp a ngi jàkkaarloo. Kon jikko yi, waaye mbokk yi, politique bi ñu yor ndax baax na? Moo ci sori mooy société Sénégal, ñun suñ société bi ñu yor ci bi ñuy dundee, ndax sax ñun développé ñu yomb na. Ñaata nit ngay romb ku ci lekk banaana ba noppi jël xott wa sànni ci mbedd mi? Kan tee romb benn góor wala benn jigéen, gis ko muy def naka sudul noona, nga wax? Amatul. Société bi yàqu. Waaye mbokk yi, société boo xam ni suba ba ngoon boo doon seetaan li ñuy wax ci internet bi lépp fecc la wala sax, ndax société boobu nar na jëm kanam bu ëllëgee? Nañ ko seetaan. Waaye bokk yi, suñu économie bi ñëpp xam na ni nërmeelu na. Lu ko nërmeel? Lii ñoo ko nërmeel. Waaye nu ñuy def? Nu ñuy def? Nga la ñun bokk yi, yii bu ñu takkoo ak moom dana yomb. Mooy Yàlla subhanahu wa taala dafa wàcce diine ci ñun: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Nit ñi dañ leen a bind ngir lenn, muy ñu jaamu Yàlla. Waaye wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yàlla subhanahu wa taala ku mu sàkk ku ci nekk warlul na la la nga war a dundee. May wax foofu ñu xoolal ma nit ñi, ndax dañoo jeng sonn ci li leen fi tax a ñëw, wala dañoo jeng sonn ci li leen Yàlla warlul. Li ñuy warlul seen bopp mooy jaamu Yàlla, lijjanti lu leen yóbbu ëllëg, lu ñu yóbbu ëllëg. La sëñ Bay Jaxate ni woon: fexe la wal mburu mu rëy ngir jëm nga ci dëkk bu rëy boo xam ne bii mburu mu rëy rek la fay taxawal. Mburu mu rëy moo di ragal Yàlla te sànni mooy ndigal faw ni dàkk ci ndigal tey rafetal sa jébbu. Inna akramakum indallahi atqakum. Ndax boobu la ñuy sonne wala ci alal la ñuy sonne? Mooy wa ma min dabbatin fil ardi. Yàlla subhanahu wa taala kum sàkkal biir dana jël lam cay def, na ko sëñ Saaliw waxe woon. Léegi nag li yàq jikko yi mooy alal. Bala maa sore dama koy wax, sama cax wa jël ko, jal ko, jël ko te jàlla jëlaaluhoo jëlluwu la, ñu jël la jal ko jàlla jël la, wala boog ñu jël la jàlla jal ko jël ko, mënta ñàkk. Moom moomu nag tax na ba nit ki alal tax koo nekk góor ni day wëlbatiku nekk jigéen, wala nekk jigéen ni day wëlbatiku di ànd ak moroomum jigéen ndax alal. Bokk yi, nit jaay na ngorom te boo ko laajee mu ni damaa bëgg a teral samay waajur, nax na boppam. Alal bu fekkoonte ni si boo ko wutee ba noppi ak noo ko mën a amee def ci lu baax, bu ëllëgee duñ la laaj noo ko wutee woon, du am jafe-jafe. Waaye yii ku dem yow man xiyaam dañ la koy laaj. Man benn laaj bi dong mooy sama jafe-jafe: lii nga am foo ko jële woon? Foo ko jële woon?
Ñëpp dañuy tëb foo ko jële woon di wax foo ko dugal. Balaa ngaa wax foo ko dugal, da ngay wax fan nga ko jëlee. Waaye gaa ñi dañuy root rootum guddi léegi, boo waxee ñu ni boo ko amee, boo noppee raxas ko. Loolu njuumte la. Alal jooju nag moo tax ba ñu bàyyi lépp, yàq suñu àddina. Waaye bokk yi, fukk ngi nii yoo xam ni ku sàmmonte ak moom sa diine ñoom. Fukk yi, bi ci njëkk mooy digle, bi ci topp mooy tere. Digle Yàllaa ko def, tere Yàllaa ko def. Dige Yàllaa ko def, tëkkoo Yàllaa ko def. Digle tere lum jàkkaar lool? Topp ak bàyyi. Kon li Yàlla digle topp, li mu tere bàyyi. Dige ak tëkkoo lu mu jàkkaar lool? Alxawfu war rajaa, ragal ak yaakaar. Li Yàlla dige nga ciy am yaakaar, lim tëkkoo nga di ko ragal. Boo ko dee def, juróom-ñetta ngoog. Ñaar yi moo la ciy dimbali, muy as-sabru wa shukru, mooy muñ ak sant. Li Yàlla xéewale jàmm ñi, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Waaye natt yi muy tege nga di ko muñ. Bokk yi, muñ moomu nag moo tax ñu toog fii tey. Mooy loo xam ni moom lañ waxoon ni tey moom la ñuy waxtaane, waaye guddi na. Dañuy wax rek ni bu ñuy dem, kenn ku ne na nga yóbbaale xam ni muñ munta ñàkk, ndax mooy genn wàllu diine. Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci Alquran lu dul jeex. Tudd na ko ci Alquran lu mat 90 yoon ngir amuk importance. Moom muñ moomu, moom la Yàlla subhanahu wa taala doon wax ci Alquran ni istainu bis sabri was salaa. Waaye moom la doon wax ci Alquran ni, wala boog moom la sëriñ bi doon wax ni: yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru. Bokk yi, ndax ab tab, nit mën naa ñàkk a mën a muñ ba noppi tabe? Mënta nekk. Ndax joxe daa metti, fokk nga jàng muñ door a mën a joxe. Kon buñ bëggee tabe, dañuy jàng muñ. Bokk yi, li ñu dugal ci jafe-jafe yi yépp ñàkk a mën a muñ la. Ndax buñ mënoon a muñ li nit ñi am, dana tax ba du ñu dugal ci yenn yi. Koo fi gis mu dugg gaal dem ci géej gi, génn dem bitim réew ngir bu ca deewoon sax baax na, daa mënta muñ. Waaye koo fi gis mu soppi boppam góor ngir alal, daa mënta muñ. Bokk yi, mbubb mu rafet mi waa ji di sol, yow mbubb mu ñaaw mi ngay sol, da ngay doyloo sa mbubb mu rafet mi mu doy la, wala nga doyloo sa mbubb mu ñaaw mi mu doy la. Waaye àddina lu doy amu fi, doyloo fi am. Kon bokk yi, nañ xam ni Yàlla subhanahu wa taala waxoon na aaya ju am solo. Dañu woon: yaa ayyuhan naas, ñu ni tekk, mu ni ittaqu rabbukum, ragal leen Yàlla. Bokk yi, ragal Yàlla moomu, ku mu ñul doo ko def. Waaye waxshaw yawman laa yajzi walidun an walad. Waaye ba ca biir mu ni inna wa'dallahi haqqun. Yàlla lim diggee dina ko def, mu neex ñu dina ko def, mu naqari ñu dina ko def. Ñu yàkkamti ko dina ñëw, ñu ñàkk koo yàkkamti dina ñëw. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. Bu ñu waru ci àddina, donte nag wabtaxi fi ma aataka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia. Àddina bii lu ñu yóbbu alaxira fi lañ koy jëlee, buñ ci góorgóorluwul ci fii duñ ko am. Bu ñuy wax bu leen fàtte seen mbirum àddina, mooy fii la ñuy roote, moo tax buñ ko fàtte. Kon mbokk yi, toll nañ foo xam ni war na noo defaraat suñuy jikko, jàngaat muñ. Waaye aaya bii rek daanaka ci laay jeexale ak lenn ci ay bayit: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat wa bashiri sabirin. Suñ Borom moo ni danaa leen nattoo yi bi shay'in min al xawf wal juu. Saa soo xiifee wala nga amug ragal ci benn sécurité, xamal ni Yàllaa ni la woon dinaa la ko nattoo, nga doyloo ko. Waaye boo amee ba mu jàgg nga ñàkk, wa naqsin min al amwal. Boo toogee ba mu jàgg sa njaboot gi di dem, sa mbokk yi di dem, wa naqsin min al anfus. Waaye boo bayee mbay mi gàntal, nga bayati mbay mi gàntal, xamal ni Yàllaa ko namme noonu, ndax waxoon na la ko ci Alquran. Waaye kon lu xew? Alladina isa asabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñooñ ñooy ñan? Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Yërmande Yàlla, ku ko bëgg, lu ñëw da nga koy delloo Yàlla, waaye lu ñëw nga delloo ko nit ñi. Bu sa bopp mettee, nga gestu ni kan laa dajal ci suba. Bu sa tànk mettee, nga ni kan laa nuyool barki dem.
Boo xëyee amoo njël daat ni wan fas laa jëndoon bërki dem. Nañ delloo mbiri Yàlla, buñ ko defee noppalu àddina, noppalu alaxira. Kon tey moom daanaka dañ doon etti jàll rek, waaye mënuñu woon a wax lu am solo ndax dañoo bëggul nit ñi guddee. Kon daal ñi ngi soññiwaat ñëpp ci ñu delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye delluwaat ci diine, delluwaat ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba. Yéen taalibe, am na loo xam ni dafa yomb, am na yoo xam ni ay tur la. Bi ma ciy wax ndax bari na ci, mooy ak murit aw tur la, ak tiijaan aw tur la, qaadir aw tur la, laayeen aw tur la. Da ngay fexe ba doon jëmm ja. Tur wi yomb na, waaye jëmm ji day jaay. Ay jikko la yuy nekk ci nit ki ngir ñu mën ko koo tuddee. Baykat aw tur la, waaye da ngay bay ñu door laa tudde baykat. Sëñ Bay Jaxate dañu woon murit dëgg yombul, la yombay nga wax ni man ab murit laa te doo ab murit. Lu am solo. Gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba réere murit te kat du murit. Gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Lu am solo nga wax ju am solo. Gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit, ba ay murit topp ko te kat du murit. Daan ni gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réereek murit. Dund ba dee ñi ci ngay dox réere ko. Ku ko def dalaa neex. Tasawudu sixaar, mawaahibul qudus, nahju, jawharu nafis, maxaaliqu niraan, munawiru sudur, masalikul jinaan ila axiri. Am na ci loo xam ni ku ci dund dalaa neex, ku ni yëf yi leeruma dalaa neex, moo tax leeru. Kon bokk yi nañ jàppoo bennoo mooy ci buum gi. Sama bayit ya wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi. Nañ bëggante. Waccan saxiirana yuwaxirul kabir, gone yëpp nañ weg mag ñi. Waccan kabirana yu'inu li saxiir, mag ñëpp nañ yërëm gone yi. Waccan qulubana ala tawaddudi, yàlla nañ Yàlla defal suñ xol yi bëggante. Bila tanazuin, bu leen xëccoo ci kër yi, bu leen xëccoo ci penc yi, bu leen xëccoo ci mbedd yi, bu leen xëccoo ci biir oto yi. Bila tanazuin wala taxaasudin, bu demee noonu kenn du iñaane sama, wala taxaasumin wala tadaaburin. Bu ngeen bokkee borom kër bu leen xuloo, bu ngeen bokkee ab tool bu ngeen xuloo, bu ngeen digaloo aw tool bu leen xuloo, bu ngeen bokkee oto bu ngeen xuloo, bu ngeen bokkee daayira bu leen xuloo. Bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi, bu leen wanante ginnaaw. Manum lëmm ku dem mën ngaa dem ak sa bopp, waaye Yàlla digalu leen loolu. Wala tabaaxudin wala tanaafuri, bu leen bañante ndax kon kenn du ci xam ku nekkul ab julit. Buñ ko defee fu ñuy mujj, xatta nasira al muslimina xaashiin wa muminina muxlisina salihin. Nii la ñuy mujj doon. Dañuy doon ay way gëm, nekk ay way jébbulu yu wér, ay julit, waaye nekk julit yu sellal. Bu ko defee nag wal muminina muxlisina salihin waxfir lana wa aafina bi aafiya, suñ borom jéggal ñu jàmmal takunu fi daarayni xayra aafiya, jàmmi àddina ak jàmmi alaxira. Buñ ko bëggee dañuy dunde nii. Yow mi ci daayira bi, saa soo gisee ci sa bopp ci daayira bi ñàkk nga. Yow mi joxe addiya, saa soo gisee sa bopp ñàkk nga. Yow mi jiite mbootaay gi sax war cee jëriñu, saa soo gisee sa bopp ñàkk nga. Bokk yi nañ moytu rëy gi ak gis suñu bopp gi ba noppi ni ay taalibe lañ. Léegi baat boo dégg gis ci sa bopp ba noppi ni ay taalibe lañ. Guddal naa lool te lépp daa tasaaroo. Kon xanaa rek ñu wol mburu yu rëy rek, comme dañoo jëm ci dëkk yu rëy, te ñun ñëpp dañoo bëgg teraanga, te ne woon ne ndegam da ngay bëgg tedd nga dem àjjanaa di daraja, ndegam da ngay bëgg daraja dem àjjanaa di daraja, ne lu ko mooy du daraja, dëddul ko dëddu noppalu. Kon yàlla ñu Yàlla dimbali. Xam naa bu doon sëriñ bi egsi na, bu egsi wul ñi fi nekk, bu dee si Mamadou Lamine wala kilifa yi fi nekk, ñu daal di ñaan. Ah waaw, kon de xanaa xarit dëgg yow bul defu tëddkat, ndegam bëgg ngaa def nitu tedd nga, ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér, ndaxte koy faaxu nga. Bàyyil faaw biddanti tey yow njël, ku dul yow njël kat du jël cant ga, di ànd ak salal bi nelaw jëm fajar taxul Yàlla bindoon la xëy réere nga. Li tax Yàlla bindoon la kay duy nelaw, te boo xellu woon it ba tey tuubi nga.
Mosoo gis ku jëndub laram ngir nelaw, na ngay néewalu tër larub Yàlla nga. Nelaw, lekk, wax, néewalal yett yi, ni boo néewalee yett yi kat tënga. Nelaw tuuti, wax tuuti, mos tuuti, nii la dag yépp daan def ba far ndomba ga. Defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir, ku def nii ma wax kon ba tey wàcc nga. Mani gaañi, bu ñu tàllalee loxo yi dañuy wax ni moyul bari jot, ngir ku bari jot ku nekk koy jot te kenn la dul jot. Ku bari ak jot foo ko gisee bët na nga ni tappet seytaane saakat, nanga ko dawem xel, bu ko dawew xel, ngir koo dawew xel mu sànni la yet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñëw leen ngeen teral ko ngir jëmmi Sëriñ Abdou Salam Diène. Li wax am na solo lool, mbokki taalibe yi. Jug leen def jël yàq jariñ.
Yell na de, yell na de, barke Borom Tuubaa, yell na. Ñëw leen teral ko, ñëw leen teral ko, bismillah. Ñëw leen teral ko ngir jëmmi Cheikh Abdou Salam. Waaw, nee na lu ñëw ci saabu yi la jëm, barke Borom Tuubaa. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Nee na lépp lu ñëw ci saabu yi la jëm, ak sukkar si ak diw gi. Waaw, kon fooy nekk rek mu tàllal loxo sëriñ bi ñaan. Fooy nekk na tàllal teewlu. Sëriñ bi jox na ndigal, nee na lépp looy am ci saabu yi ak diw gi ak suukar si, bu ko ndee ci suñ jëmm yi dina ci jot. Bismillah, fooy nekk na tàllal ñu ñaan. Ñaan Cheikh Abdou Salam Diène mu doon fee yàgg lool te ànd ak wér, barke Borom Tuubaa.
ودمرا كل أعداء لنا بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكن لنا عاصما من كل مهلكة، ونجنا من بلاء الدهر يا الله، وآفة عاهة وقصة عن زلزلة شدة والفخر يا الله، وكن معيذا لنا من شر ذي حسد وشر فم وشر العين يا الله، وتكفني شر فم وعين وكل من قصدني بالعين، والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم.
آمين.
يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا، وهب لنا النور على النور وليهب سعادة.